Yëpp waajal na ko. Yow nga bokk, nga jiite sax comité culturel et scientifique wala comité scientifique culturel, nga jiite ko. Lan nga ñu mën a indil yéen ci seen wàllu waajtaay woowu? Ndax noonu ma ko waxee, da ngeen di yóbbu message Sëñ Tuubaa Madinatul Munawwara. Seen waajtaay naka la bu ñu ko doon tënkal?
Jërëjëf Cheikh Mouhamadul Amin, jërëjëf Cheikh Abdoul Ahad ci leeral yi. Sëñ Bousso Seck, jërëjëf. Xam naa jotaay bi moom, sëñ Maam Ngor ak xasida yu neex yi nga xam ne day wane màndargay ki nga xam ne war naa bokk ci ñi nga xam ne dinañu jottali message sëriñ bi.
Wallaahi, waaw.
Muy koo xam ne macha Allah dina ko nettali ci anam yi mu laaj yëpp. Xam naa bu ma ñëwee ci waajtaay bi dinañ lépp dina leer. Waaye noonu nga ko waxee, sëñ Mouhamadou Lamine, noonu la. Dañuy dem ci dëkkub jàmbur, dëkk boo xam ne làkku arab may seen làkk. Sëriñ bi nag bind ci arab ba wax ne làmmiñam sax araam na ci mu wax beneen làkk. Mbind xalimam dañ ko tere. Làmmiñam ci boppam ak xalimaam yépp. Kon ndax bu ko làmmiñam waxul, bu xalimam du ko bind. Kon bu loolu amee, sëriñ bi bind ci arab loo xam ne semmal na arab yépp, muy lu leer loo xam ne arab yi ñoom seen bopp xam nañ ko, lu objectif. Ndax fi ne bu fekkee ne da ngay waxal Sëriñ Tuubaa di wax lu la neex rek, kenn ku ne mën na nitam wala kilifaam mu waxal ko lu ko neex. Waaye sëriñ bi da nga koy waxal ba noppi ne dem leen ngeen càmbar loolu. Ba ne ko càmbaree, di ngeen gis ne loolu ñu ko waxal, da ngeen fa gis sax lu ko raw. Kon sëriñ bi dafa def ci làkku arab loo xam ne, gis nga sëñ bu sa sekk sànk rek mi ngi tàmbalee dugg ci jinaas yeeg yeneen lu làkk arab laaj ci loo xam ne da koy yéwénal ci làkk ko, muy ci woy, ci mbind, madhu, nasr, nazm, lu mu ci mën a doon rek, Sëriñ Tuubaa da koo péeg def ci loo xam ne teg ko ci kanamu àddina nag, àddina yépp mën cee jot. Mu def ci loo xam ne koo ko won mu semmal ko. Léegi nag loolu kon ci ñan la des? Ci ñi nga xam ne tey ñoom la njaboote, ñoo koy liggéeyal di ay taalibeem, ñu yenu loolu daal di ko yóbbu fépp ci àddina. Te loolu njëriñu ñëpp da cee ne, kenn génnu ci. Boo seetloo sëriñ bi buy wax ci lu bëree bëree bëri bëri, baatu alwara da koy jëfandikoo. Loolu yéeme ngi noonu, nga xam ne mbindeef yëpp a ci bokk. Dégg nga, day dem ba mu yàgg itam nag mu beral, ndax loo gis am na am waaye am na xaas. Waaw, day beral nag jullit, day beral nag jullit ñi léeg-léeg na ji yàllal Mustafa ba'da salaa maa salaamin min adahumul xulaa yassir lahum bihi allazi taassara fa kullu ma yassartahu tayassara. Loolu da leen koy beral. Waaye boo déggee mu ne lii aw seli lazi uridu wan fa'i biyal wara, Loolu dafa leer.
Ndeysaan. Macha Allah.
Li ma doon wut yëpp jot naa ko. Waaye léegi Yàlla na deel jëri ñeeti mbindeef yi ci man.
Ci man.
Lii kun bi kun sarmadan wajaal masiriya za jawfal fara lil wara ba tey.
Macha Allah.
Waaye yaa malikal mulki yaa man jalla an qawadin irham jami al wara.
Macha Allah.
Kon am na lum séq ak waraa loo xam ne da leen ko war a yenkewal. Te loolu dafa am lu ñuy fàttali. Sëriñ bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne sëriñ bi dafa ne wa sunnatahu inchaa rabbi ubayinu. Dafa wax ne alquran moo wax ne dama ko yónni, Yàlla suñu borom dama ko yónni ngir mu doon rahmatan lil alamin waaye kaafatan linnaas. Kon wa sunnatahu inchaa rabbi ubayinu mooy kaafatan linnaas ak rahmatan lil alamin, loolu rek lay dekkal. Kon sëriñ bi mi ngi noonu, dafa jeex tàkk tàkk ci yonent bi, noonu ñu ko waxee sallallahu alayhi wa sallam. Am na ci Fathul Fatah foo xam ne mi ngi wax naan yafna alladi min umuri qad baqiya fi shukri wal xidmati insha rabbi.
Bayit bu am solo, macha Allah.
Lu bayit du yéeme la. Ginnaaw loolu wax na ay gàllankooram yu bëri yoo xam ne wane na ne mënut a dem ziyaare ji yonent bi, waaye nag Bëgg na ko te amul dara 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 ci àddina lu ko gënal loolu. Lii moom Sëñ Tuubaa moo ko wax. Amul dara lu ko gënal loolu.
Ko gënal.
Lu mu am lii ko ko gënal. Dégg nga? Nee na loolooy dalal xelam yam. Mooy dalal xelam yutayibul fuaada zawrul bayti ma al madinati xubaylal fawti.
Est-ce que
Donte sax maanaam balaa moo yéex daal. Loolu da koo bëgg a def balaa moo yéex, balaa trop tard. Kon bu demee ba kuréel sampu di dox loolu te di dox ay jéego yu dëgër ngi jëm foofu, ànd ko ñu ko war a àndal. Kon balaa trop tard dugg na. Macha Allah, kon loolu mi ngi noonu. Daal di waataat ne waat naa ci Yàlla ne yaminu rabbiya mazarul mujtaba afdalu min mil il biladi zahaba. Sëñ bi, Sëñ Tuubaa mooy wax. Sëñ Tuubaa mooy wax. Te loolu lu jar di bàyyi xel la. Moom ay waxam day ñor xomm, far nipp, jot sëkk, dem ba mënatu koo ñàkk a wax, mu wax ko.
Wax ko.
Te saa yu ko waxee, saa yu ko tuddee rek am na.
Am na.
Moom waxam loolu muy wax naan dafa sàkku ci suñu borom mu may ko ci kun. Noonu rek la demee. Waaw, kun fa yakunu. Loolu rek la ko suñu borom mayee. Lu mu tudd rek loolu fekk na loolu am na. Kon bu tuddee lii, daal di waxaat ne yow suma borom ziyaare.
Bayit boobu mën nga koo firil bokk yi? Bayit bu neex la ndax ñu mën koo dégg, yu tayyibul fuaada.
Waaw, yu tayyibul fuaada zawrul bayti. Nee na lii teeyal suma xel, lii dalal suma xel, teeyal suma xol. Dégg nga ne mooy ziyaare yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, ziyaare baytilaahil haram ànd ak Madina. Nee na balaa trop tard. Loolu sëñ bi lu yéeme la. Dégg nga, kon loolu bayt woowu noonu la. Yaa rabbi zawral bayti wal madina ziyaaratan anir riya masuuna. Foofu nag bëgg naa ñu taxaw ci. Bëgg naa ñu taxaw ci ndax moom dafa ne ziyaar la boo xam ne du ànd ak benn ngistal.
Benn njistal.
Te sëriñ bi boo ko wonee rek ñu gis ko. Waaye
soo wanee sa bopp rek, waaw.
Ndax kii dem damay tax a dugg nag ci li nga may laaj. Dëgg-dëgg kii dem sëriñ bi la war a wone.
Wanewul boppam.
Wonewul boppam. Kon lu am solo nag laa leen bëgg a wax. Gis nga xasida, lépp lu ci jàpp, lu ci téye, am na solo ba noppi. Loolu taxatul ñuy wax. Waaye mag ma waxaat leen beneen mbir. Mooy dara amul solo, xasida am solo.
Est-ce que
Wax jooju laa bëgg a jàngkati xasida yépp, kuréel ak ñi jàng benn benn, ñépp xam ko xamin bu wér. Xasida lu ci aju am na solo ba noppi. Taxatul ñuy wax. Waaye dara amul solo, xasida am solo.
Xasida rek am solo.
Kon fexeel ba li sëriñ bi wax nga nettalil ko ko. Waaye doo jël ne dama bëgg a maanaam wone nañ koy defee, maanaam ab daaj wala dara wala baat bu neex wala dara loo xam ne day tax nga tripoter, nga yàq li sëriñ bi wax.
Li sëriñ bi wax.
Dara jaru ko. Kon yow defoo dara yow. Ku mu mun a doon, boo yàqee li sëriñ bi wax ngir wane ab daaj, sa bopp nga wone. Léegi nañ ko ñameta waxante ko. Te man dinaa koy wax lu bëree bëri bëri. Wax naa ne jot na nag kilifa yi jàkkarloog jàngkat yi sax. Ku la jàngal, ku ñëw ci sa bés di jàng, nga ne ko ah, waxal ma li Sëriñ Tuubaa wax Waaw, boo ko mënta wax nag, ah, nga jéggal ma.
Li Sëriñ Tuubaa wax, effectivement.
Ndax gis nga lenn yóbboowu fi, xasida yi rek mooy yóbboo. Mooy gaal gi nga xam ne boo ko duggee di nga teer ak jàmm, di nga teer ak tawfiq, di nga teer ak ngërëm. Dégg nga? Waaye du daaju kenn. Léegi nag daaju kenn kooku ku mën a doon, boo déggee ñu tudd ko, aw turam bu jibee rek xasida yi moo ko fa yóbbu.
Moo ko fa yóbbu, effectivement.
Kon xasida yi mooy baaxal. Kon léegi dafa jot ñu wax xasida yi. Te saa yu ñu waxee xasida yi, kur koo dégg di mbindeef, dana am lu mu yee ci sa xel, ndax Yàlla suñu borom moo bind mbindeef yépp, moo leen moom, moo moom seeni xolitam. Te suñu sëriñ bi dafa ne xolu mbindeef yi Yàlla tàggatal na ma ko. Lan moo waral Yàlla suñu borom di tàggatal Sëriñ Tuubaa xolu mbindeef yi? Sëriñ Tuubaa dong new fi. Kon am na lu mu ci war a def, am na njëriñ lu mu leen ëmbal, am na lu mu leen amee loo xam da leen ko war a jox.
lu mu ci war a
Sëriñ Muntaxa moo ma wax, laa wax ni ma ko waxee laa leen koy waxee. Nee na ma njëriñu xasida yi dafa ëmb njëriñu ñëpp. Waaye bu doon 10, nee na ñett yi àggaguñ ci jëfandikoo ko.
Te dafa jot sëkk ñu génne xasida yi.
Est-ce que, est-ce que.
Daal di ma wax ne ma sëñ Abul Baraka moomu loolu laa ko sant. Lii mën naa ko wax ci télé ndax sëñ Muntaxa ma ko wax, te sëñ Abul Baraka mi may jëmale wax ji itam xam na. Am na keneen koo xam ne am na lu mu wax ci moom, waaye lii laay wax. Mu ne ma sëñ Abul Baraka moomu maa ko wax ne ko na def xasida yi muy ab liggéeyam, ndax alxuraan na ñun ñëpp a ko bokk, duma ko ci soññ. Alxuraan ñun ñëpp a ko bokk te mi ngi dox. Xasida yi nag lañu war a wone ndax njëriñu mbindeef yépp da cee ne. Kon bu ñu demee tey ba mbooloo mi yëg ne dañoo war a yëkkati xasida yi yóbbu ko ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, xam nañ ne foofu marché la. Marché kenn ku ne sa marchandise ngay indi.
Effectivement.
Waaye ku fay indi marchandise boo xam ne ñëpp dañ koo bëgg, ñëpp dañ ci am yitte, amal njëriñ ñëpp, na nga xam ne doo lambale. Wa qaaniyal baaqi bihi thubura tijarati ladayhi lan tabura. Loolu sax dëgg la, diggante mag borom la, diggante mag boromam. Waaye loolu diggante mag boromam boobu rek mooy diggante ak mbindeef yi, ndax lam ca jële Jërëjëf, moom la xëpp mbindeef yi, moom la séddale mbindeef yi.
moom la xëpp mbindeef.
Gis nga xasida, xasida ñeent la: Yàlla la, yonante bi, alxuraan, njëriñu mbindeef yi. Danaay wax nit ñi ma de nañ ma génne leneen loo xam ne nekkul ci loolu. Ñeent yi rekk la. Ñeent yi nag mooy lépp. Ndax kenn koo gis ci kaw suuf muy dund, soxla na Yàlla te mënu koo ñàkk. Soxla na alxuraan te mënutoo ñàkk, donte gëmu ko wala xamu ko. Soxla na yonante bi donte gëmu ko, donte xamu ko. Ndax ñooñu maanaam alxuraan ñëpp la fi ñëwoon, yonante bi ñëpp la fi ñëwoon. Waaye njëriñu mbindeef yi seen bopp, chrétien jëriñu ne ci Sëñ Tuubaa ba tàyyi. Keneen ku mu mën a doon jëriñu ngi ci Sëñ Tuubaa, ndax réew yëpp bu ci am jafe-jafe ñaare, buñ ñëwee fii, buñ demee seen jafe-jafe day réglé wu. Te loolu mooy Sëñ Tuubaa dafa yore jàmmi mbindeef yi. Waaw, jullit ak ñëpp a ci yem. Kon léegi jàngkat yi la ñuy tànn. Nan lañ leen di tànnee?
Lu am solo, waaw.
Nan lañ leen di tànnee?
Nañ leen di tànnee, waaw.
Kenn ku ne foo nekk ci Sénégal ak bitim réew, tey xasiday Sëriñ Tuubaa ñor la nga di ko jàng te bëgg ko, ubbil nañ la ko.
Ubbil nañ la bunt.
Ubbil nañ la bunt. Bu nit tollee France téléphoné, daal di jot sëñ Mouhamadou Lamine, wala mu jot sëñ Assane Bousso, wala ku mu jot ci kuréel bi nga xam ne ñoo ji, wala sëñ Bousso Seck, ku mu jot ne ko ah man de damaa bëggoon a bokk ci ñi nga xam ne dañuy liggéeyee li Sëriñ Tuubaa ci Màkka boobu ak Madina. Ñu ne ko noo tudd, jël turam, jël santam, yooyu yëpp la ñuy dajale, daal di leen woo, testé leen. Test bi nag amul xaritoo, amul xamante, amul mbokkoo. Test bi daal lenn la, li ñu bëgg ki ko mën moom lañ koy jox rek mu defi ko, mu jeex tàkk. Li ñu bëgg nag sëñ Muntaxa leeral na ko. Nee na na ngeen tànn ñoo xam ne dañoo mën maxaarijul xuruuf ba noppi xam as lëf ci lakku arab.
Am solo, lu am solo.
Lii la sëñ Muntaxa wax. Waaye na nga xam ne kon bu fekkoon ne loolu dem na ba mbooloo mi ñi ñuy war a tànn matewul loolu itam, li mënta ñàkk te mënta ñàkk fenn. Jàng Sénégal ak jàng feneen ak maslaa gi bëri. Waaye jàng fenn laa wax ci kaw suuf, mënta ñàkk maxaarij.
Maxaarij.
Maxaarij mooy lan? Maxaarij, li may dégg léeg-léeg ñuy yàqkat yi di wax day naaral. Naaral mooy lan? Wala day arabal. Arabal mooy lan? Waa liñ bind ci arab boo ko waxul ci arab, noo koy waxee?
Waxee, waaw.
Da nga koy wolofal. Déedéet nag, déedéet.
Arab la bind.
Mënta nekk. Dégg nga, kon loolu nañ ko bàyyi. Nañ bàyyi poison yooyu ñu jox kii poson yooyu ñu joxe ak nuñ koy waxee. Dégg nga, kon mbind mi arab la. Sëriñ bi yonente bi la ko doon wax, Yàlla la ko doon seedeel. Muy ab liggéeyam ci diggante mag moom di lu sérieux, loo xam ne ci la ko Yàlla maye mu doon ab ramukat. Ci la yonente bi maye ko ndimbal loo xam ne lu mu bëgg a def ci diggante mag jaam yi fees na ko dell, am na ko. Ci la amee lépp moom Sëriñ Tuubaa. Waaw, léegi nag loolu day dal mu dal. Bu dalul dalul.
Dalul.
Kon da nga koy wax ni mu doone, mu am jeexital ba mu mën a ba mu war a am. Léegi nag leneen li ci nekk nga xam ne moo indi waru gi te moo indi jafe-jafe bi. Barki démb rek am na ku ma ko wax, ma ne ko gis nga boo fexee ba benn laam wala benn waaw wala benn arafu Sëriñ Tuubaa nga wax ko mu wér, araf boobu xejul ci say itte àddina, xejul ci dara. Léegi nag loolu nag noonu muy amee, nga xam ne nit ki day jàng xasida di yàq ak di kii, aajoom di faju, muy am li mu bëgg ak nangam nangam. Léegi mu jàpp ne loolu mooy yëf yi. Déedéet, fekk na li Sëriñ Tuubaa denc ci xasida yi ëpp na ay oto, ëpp na ay kër, ëpp na, ëpp na, ëpp na. Lan la ci denc? Ngërëmal Yàlla, te ngërëmal Yàlla ab saay-saay du ko am. Te xasida day ubbi yoonu ngërëmal Yàlla.
Kon bu ñuy jógee fii yëkkati xasida yi dem Màkka di ko fa joxe, dañoo yéene jullit yépp am ngërëmal Yàlla. Te ngërëmal Yàlla nag ci xasida yi Sëriñ Tuubaa yi la gën a gaaw. Loolu nag waxuma ko ngir waxi daanukat, waaye dama ko waxtu muy dëgg.
Te muy dëgg.
Ndax wa jaala hadihi alxurufa ridaaka wa rida rasulika sallallahu taala alayhi wa sallam. Loolu Sëriñ Tuubaa ko wax.
Macha Allah.
Ci wakaana xaqan. Dégg nga?
Macha Allah.
Ak yeneen ak yeneen. Dem na ba araf yi benn bu ci ne di taxaw taxawaay ngërëmal Yàlla ba gën a mag. Te loolu Sëriñ Tuubaa saa yu ko waxee na nga xam ne suñu borom da ko jox ba mu téye ko ba noppi mu door ko, ndax nee ne laaj bi joxe bi da koo jiitu, suñu borom da koy jox ba noppi mu door koo laaj.
Macha Allah.
Waaw, kon Loolu sëñ Mouhamadou xam naa wax ji bëri na sax ba
Macha Allah. Macha Allah, Macha Allah, am na solo te dañuy ñëwaat ci yow incha Allah, ndax dinañ defaat beneen tournée ba dañuy ñëw sëñ Bousso Seck. Waaye ñu lay sant bu baax ci leeral googu nga indi ci noonu ngeen fas yéene tànne ñi nga xam ni ñooy dem. Xam naa bëggoon naa bala muy ñëw sëñ Bousso, ndax am na ñu leen di accompagner muy jàngkat yooyu. Am na ñoo xam ne dañuy taxaw taxawaayu maanaam explication, maanaam dañuy expliquer, layal, comme ni sëñ Bousso waxee. Ndax loolu tam waajale ngeen ko ni ngeen waajale ñi yëkkati xasida ñoo xam ni dañuy accompagner ñooñu?
Jërëjëf. Xam nga foofu sax sëñ Mouhamadou Lamine dafa am wet goo xam ne day mel ne dañ koo béy ba mu set. Xam nga Rawdu Rayaahiin.
Macha Allah.
Xam nga Muqaddamatul Xidma.
Xidma, waaw.
Xam nga borom xam-xam yu ne ci yoon yoo xam ne li ñuy wax dañu koo xam ba noppi, mën koo wax ak ku ne, di ko waxee itam ni ko Serigne Touba bëggee.
ay borom xam-xam ñu ci yoon wi,
Ndax Serigne Touba ñëpp la njaboot.
Kon daal kuréel gi ubbil na boppam yeneen xeeti kuréel yi mu fi fekkoon te soxla leen, muy ay woroomi xam-xam wala ñoo xam dañuy yëngu ci geneen wàll.
baax a baax Jërëjëf. Léegi laa koy wax sëñ Mbàkke Abdourahmane ne ko ak sëñ Cheikh Abdoul Wadoud, ma ne léegi laa leen ko wax, ma ne leen dinañu ñëw ba foofu, ndax dañuy door a tàmbale rek. Yoonu ñaareel baa ngi nii ñuy ñëw ci sëriñ bi di yeesalaat ndigal li ak di ko wax fi ñu toll. Buñ fi noppee nag dañuy daal di am possibilité dem ci ñëpp ñi nga xam ne ñoom la ñu war a mën a seqal liggéey bi, muy borom xam-xam yi, di kër yi nga xam ne ñoom ñoo fi ne, ndax kenn ku ne am na foo aju ak yu mel noonu. Bu ko defee ñooñu ñëpp ñu laaj leen ak kuréel yi fi ne, Hizbu Tarqiya, Mafatihul Bichri, kuréel yëpp, Touba ci kanam, kuréel yëpp ñu wax leen ñu indi seen, ñu proposé seeni nit, ndax at mu nekk day am. Léegi nag li gën a neex nag sëñ Mouhamadou Lamine, gis nga boo xamee ne proposé nañu jàngkat yi, xam nga ginnaaw kon waxtaankat yi wax naa ko amul jafe-jafe, ndax ñoo war a leeral li nga xam ne moom lañ fay doxi. Comme noonu ñuy def ci Màkka rek, dañuy tegal nit seize mu toog, mbooloo mi wër ko, muy leeral. Dina waxtaan ci fiqh, dina waxtaan ci tasawuf, dina waxtaan ci lépp, ci tafsirul Quran, dina waxtaan ci lépp, ba ñu xam ne Serigne Touba amul lenn loo xam ne am na njëriñ ci àddina nit di ko soxla te Serigne Touba bind ci loo xam ne yow boo ko dégloo dana la yitteel.
Lu am solo, lu am solo.
Léegi bu ko defee loolu moom ñoom féete na boor. Waaye bu dee lu mel ne Hizbut Tarqiyyah tey mën nañu indi proposé ñu ne ñu na ngeen diw ak diw nañ ñëw, Mafatihul Bichri noonu, daayira yi nga xam ne ñoo ne ci dëkk bi, Cees ak feneen ak Majmahun Nurayni feneen fépp, ñu indi ñoom itam ay jànkat yu ñuy proposé. Yow mën ngaa xam ab jànkat nga ne ko ah kaay. Dégg nga li ci neex li ma doon wax mooy bu jànkat bi ñëwee, bu ñu ko formé ngir jëmmi madhu nabil muntaxa bi, bu ñu gisee ne abtul lay ay sooxem yépp dañ ko koy daal di defaral. Bu fa génnee bu demul ren itam, xam nga 313 at mu nekk, loolu mbooloo mu bëree bëri la. Dégg nga, kon bu demul ren itam mu mën a waajal déwén.
Déwén.
Bu fekk nag ñun itam dañ koy waajal accompagner ko, nga xam ne ñun daal dootuñu teqale ko ak jàngkat yi.
Jàngkat yi.
Te itam képp koo xam ne bëgg ngaa ñëw ci ginnaaw ñi nga xam ne proposé nañ leen, danañ leen ubbil ñoom ñépp ñu mën a ñëw tàggatu fi ngir waajal fii ak, am na ñoo xam ne fii ak 10 at la ñuy dem, am na ñoo xam ne fii ak 5 at, am na ñoo xam ne fii ak 2 at, am na ñoo xam ne ren jii rek la ñuy dem.
Macha Allah.
Kon loolu mooy
lu am solo la sëñ Alassane.